Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ndigal ak kilifteefu Sëriñ Moodu Abib Mbàkke, xalifa Sëriñ Abdoulahi Mbàkke Xadim Rasul, ci njiit ak ci teewaayu njabootuk Sëriñ Abdoulahi Mbàkke gépp, Daayiratul Salaam lëkkale sëtu Sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi ñoo am bégte dégle conférence bi nuy amal at mu nekk, di ko waajale màggaluk Daaru Rahman. Ren ñu jàpp ko altine 9 fan ci weeru mars 2020, bu ñu ne gannaaw ëllëg la màggal gi. Te mu conférence bi di taxawaayu ndaw jullit yi fi jamono toll ak ni muy doxee. Conférencier ba Serigne Moustapha Diop Ndar, mise en place 20 heures. Parrain bi, ki ñu tudde bés bi, di Serigne Abdou Samad Mbacké ibn Khadima Rasoul. Ñu di ci ñaanal Serigne Cheikh Mbacké Darou Rahman. Programme bi, bu nu xëyee ba tàkkusaan, njàngum alxuraan ak xasida addiyal ko Serigne Abdou Samad Mbacké Khadima Rasoul, Serigne Cheikh Mbacké Darou Rahman ak mboolem njabootuk Serigne Abdoulahi Mbacké gi jiitu barsàq. Conférence bi li ko dalee 20 heures, buñ ca noppee guddi gi ba bët set, ñuy waxtaane dund, liggéey ak jaar-jaaru Serigne Abdou Samad Mbacké Khadima Rasoul ak Serigne Cheikh Mbacké Darou Rahman. Bés bangoog waajtaayu màggaluk Darou Rahman, di conférence bu mag bi Daayiratul Salaam lëkkale sëti Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi di amal altine 9 fan ci weeru mars 2020, bu ñu ne gannaaw ëllëg la màggal gi. Ñu di ko yëgal njabootu Serigne Touba gépp, Mbacké ak Mbusobe, cheikh yi, taalibe yi, mboolem këru diine yi ñu bokkal l'islam bi ak mboolem wëllëre yi. Ñu di leen fàttali it ne màggal gi àllarba lay doon, 11 ci weeru mars 2020 ca Daaru Rahman. Ñuy ñaan képp ku teewee conférence bi ak màggal gi nga daje ceeg ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba Khadima Rasoul, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.